Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, di leen ne saa yu jàkkaarloo yéen, mbégte ak kontaan moo la ñu ànd chaque jour. Seen émission doorati na, muy Ndogu Chez sur Sénégal 7. Xam ngeen ne site bu mag boobu noonu, boo leen duggee rek, lépp loo xam ne daf leen leer si actualité, boo leen fa duggee di ngeen ko am, mu nekk Sénégal 7. Tey nag ñu ngi fii biir Golf, ñu fekk fi benn jeune boo xam ne macha Allah, mu nekk frère, mu nekk mag, mu nekk koo xam ne bu woyee mu neex, bu waxee rek nit ñi déglu ko, mu nekk Sidy Diop. Tey moom lañ seet si fii, ñu xool rek nu mu munee si mbalax bi, noonu la munee si diine bi. Seen émission Ndogu. Ba tey rek seen émission Chez Ndogu Chez, xam ngeen ni tey suñu mag, suñu frère lañu seet si woon, muy Sidy Diop. Mu nekk koo xam ne macha Allah, ñëpp koy déglu, mu ngi def lu nice si art bi. Tey moom lañu seet si woon Ndogu Chez. Gis ngeen lekk yi, macha Allah, tey moom damaa lekk ba sànni dàll yi. Si loo nekk, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mais maa ngi lay fay, raqu jàmbur Ria, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu képp kuy soppee Sidy Diop, waaye aussi di ci jiital suma wayjur bu jigéen. Maa ngi lay nuyu yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama raq bu jigéen, di nuyu tamit sama staff 5 étoiles bi nga xam ne lépp ñoom la, di nuyu suma ay papa, suma ay yaay, képp kuy soppee Sidy Diop aussi jox naa la sama loxo, di la nuyu te di la déwénatil.
Fekkee déwét, kon ñu koy waxee, baal nañ la ak.
Yàlla nañ ko fekk. Yow nag, yow foofu moom nañ fa taxaw, yow rek ma war a baalu àq, ndax kii dama yaakaar ne man ak moom ay kii lañ, kal lañ. Kii daf ma sonal sonal sonal, mais nag suma xarit la, je l'aime beaucoup, je l'adore beaucoup.
Moi aussi pareil. Sidy Diop, nooy dundee koor gi?
Waaw, ni ñuy dundee koor gi comme ni ko ñëpp di dundee rek, ah dañuy man moom lu ci bari nag sama koor gi yëpp lu ci bari studio laa koy passé. Mais nag ren moom dafa fekk ma yor benn studio bu ndaw sama kër, foofu laay toog di liggéey, man ak sumay instrumentiste, fa la ñuy toog di liggéey, teg suñu clavier, suñu benn sabar, suñu ay guitare, suñu ay ampli, toog liggéey. Mooy li ngeen gis ne ci ginnaaw, foofu la ñuy toog liggéey. Yenn saa ñu dem studio enregistré ak toog en famille, comme ni ñu ko waxee, restez chez vous.
Ñu gis ni que yow, ban heure ngay sentir ni que weer koor gi jàpp na la bu baax a baax? Est-ce que ñeme nga xiif yow?
Aliou chéri, fu 14 heures jotee moom sama àdduna yàqu na.
May wax ni.
14 heures fu mu jotee, jikko jóobeen bi day ñëw. Loo ma wax damay mer, damay gaaw a xeex, damay gaaw a xuloo, damay gaaw a tàq, ndax instant yi du ma bëgg lu dul ñu teg cin rek, ah ceeb bu xonk romb ma, mbaa yaasa romb ma, maafe yu xam nga yu baax yooyu. Ah mais bon, koor yàggut, mi ngi nii dugg nañ ci te mi ngi waaj a jaax.
Ñu gis ne buñ ne Sidy Diop ne xale banlieue, buñ ne Sidy Diop ne xale bu am talent, macha Allah, nga nekk ci aat gi yàgg nga yàggoo, mais gis nañ ni li nga jot a def, lan moo la gën a marqué si année bii nii yëpp sa carrière?
Waa Bon, tout d'abord loolu dama koy jëlaat tegaat ko ci loxo sénégalais yi, parce que li may wax rek, man sénégalais yi ñoo ma def ni ma mel. Ñoom dañu ma bëgg te dama am benn chance boo xam ne dama ko am ci ñoom, mooy dama ñëw rek ñu accepté ma. Fii jàmbaar amu fi, ku ñu dimbali rek moo fi am. Bu fi talent bi nekkee, le talent kese ne suffit pas. Da ngay indi sa talent teg, nit ñi buux la. Sénégalais yi ñoo ma teg fii, suma soppe yi, Sidi famille yi, suma yaay yi, suma papa yi, kilifa yi, ñëpp ñaanal ma, indi ma fii ma nekk. Li ma gën a marqué nag ci suma carrière bari na, mais bokk na daal ci suma carrière yi ma gën a marqué, sama concert Mali bu ci la ma bokk na ci.
Parce que mbooloo bi dafa doyoon.
Waaw, parce que waaw, jour boobu j'étais trop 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 content. Waaye kontaanoon naa trop parce que bon, ci sama xam nga ci sama gox la un. Sama gox la un ba pare deux, concert bi préparé wuñ ko. Mercredi laa toog, mercredi ci ngoon ñuy ataaya sama buntu kër, man leen mais bon, tey ñoo def concert samedi bi, may ko waa banlieue. Gars yi ne ma acca. Ci noonu ma woo borom estrade bi, borom kii sono beeg, ñu organiser ko ci 3 jours, ñëw mu mel noonu. Loolu sant Yàlla la. Kon damay xam ne fi ma dëkk bëgg nañ ma, rawatina ak Géejawaay gi ma nekk.
Dëgg la, ñu gis ni concert boobu bëri na woon nit torop. Pour nga dugg wala pour nga gis Sidi Diop, day fekk nga jege ko, parce que dafa doyoon waar. Est-ce que tu penses que c'est en avenir di nga mën a defati concert bu mel noonu?
Concert boobu noonu ci lañ tëjee Malibu. Concert boobu ci lañ tëjee Malibu, ci la préfet bi jëlee décret ni dootuma fi mayati kenn mu joué ko, ndax li ma gis fii ni dootuma jëlati risque boobu. Waaw, parce que may profité aussi, xam naa ñi ngi may seetaan, xam nga Sénégal 7 moom àdduna koy seetaan. Bëri woon na ñoo xam dañ ci gaañu woon, ñi seen loxo rëq, ñi seen tànk damm. Préfet bi aussi suma xarit la, suma papa la, mais ci liggéeyam la nekk, ne ma fii daal je préfère bien ñu bañ fi mayeti parce que mbooloo mi, affaire yooyu. Mais dama ko sant Yàlla rek. Waaw, loolu yëpp dama ko sant Yàlla rek, mais bu ñu ko doon defaat, affaire yi tànku kanam lay am, amul tànku ginnaaw.
Macha Allah, wax bi waxtaan bi mu ngi neex, mais buñ nee Sidi Diop ne ko musique, instant yi ñu xam ne Sénégal dañoo nekk ci benn tiis, mu nekk feebar bi dugg suñu dëkk, xam ne dara doxatul, dara buuseetul. Yow en tant que artiste, nan nga koy liiwee?
Waaw, en tant que artiste, ni ma ko dundee, bon, sant Yàlla tout d'abord. Damay sant Yàlla te xam ni ki lay may chaque jour, bu xëyee, waaw, bu xëyee benn jour indi ay ndogal rek, da nga koy sante suñu borom. Te it suñu borom dañ ko laaj ban jaam nga gën a bëgg, mu ne ki may faral di teg nattu, ñi may faral di teg nattu. Kon lii dañ koy sante suñu borom te xam ne mbas la. Waaye nag, comme ni ko suma yaay Fatou Géwal waxee rek barki dem, ne fekkee waral jàmbat. Waaw, am na ñu ko fekkewut, jàmbatuñu. Yàlla dogal na ñu fekk ko ba di ko jàmbat, nañ ko sant Yàlla te di ñaan Yàlla mu jóge fi, di ñaan Yàlla aussi ñi nga xam ne jotoon na leen dal, Yàlla na suñu borom teggil leen ko. Ñi mu fi jëlee, suñu borom xaaree leen firdawsi. Ñun ñi mu musuta dal nag, Yàlla nañu ump ni suñu laaxu ngénte te mu gaaw jóge fi, ndax sénégalais yi aussi namm nañu delluwaat seeni liggéey. Ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew, ñoom tamit xama namm nañu ñibbisi, ñi bëgg nañu reprendre seeni liggéey. Yàlla na ko Yàlla teggi ba ku nekk delluwaat ci sa liggéey ci barke borom Tuubaa.
Ñëpp xam nañ ni que da ngay woy chaque samedi, yaa ngi woon five di yëngal nit ñi bari, soirée yi fees. Ah, instant yi ak confinement bi nii ak di ngeen toog liggéey woo leen, dépense bi fan lay jóge, Sidi Diop?
Te boo ma laajee loo gën a nama, ma ne la faay fooxuma la sax dépense, mais man ak soppe yi, xam nga bëtu mbëggeel bi ñu may xoolee. Ah, yow da ngay ñëw samedi five, gis nga ni muy mel, dañuy ñëw paas seen xaalis, jënd seeni salon. Loolu ku la koy defal amootoo fayam. Su ma defee direct Instagram, loola waral chaque soir may def ay direct di leen gën a jege, parce que fans noonu la, soppe noonu la. Man tuddeewu ma leen fans, famille laa leen tuddee, parce que koo xam ne chaque samedi li muy sol joxoo ko ko, taxi bi muy dugg fayaloo ko ko, te day ñëw paas aller ak retour, bëggee la, di la supporter, kooku amoo fayam. Chaque jour dañ may woo ci loo nekk, mais man tamit li ma leen mën a fayee mooy tëju comme ni ma def, tëju sama studio di liggéey, ndax maa ngi leen di waajal loo xam ne bisu Korité la war a génn, mooy yëngal.
Yëngal.
Waaw, yëngal bi àdduna di xaar. Léegi lan ngay ree ci yëngal ba bànni ngay wax?
Waaw, yëngal bi noonu, ban yëngal la en fait?
Waaw, mais yëngal bi nga xam ne buñ ko tollee ci five, bu ñu tollee ci yëngal salle bi, ñoom yëngal àdduna ko bëgg.
Ku nekk ak fu ngay xalaatee.
Waaw, yëngal Mooy bi may def, wax leen ko benn yoon, ñaari yëngal daal surprise la, te bu ñëwee ni ma ko tëggee.
yow ban yëngal? Yow ban yëngal nga wax? Ban yëngal? Xam nga yëngal dafa am cin boo xam ne
Xale yëngal mooy pour xale yëngu. Bugguma ku ñëw sama soirée.
Ah, sedd.
Waaw, di sedd bon, bugguma loolu. Soirée Sidy Diop moom, li ma bëgg mooy boo fa duggee ba génn, noo yëg ne tey nag baal naa. Moo tax ma jël morceau bi def ko yëngal, doon ko fontoo mu neex, ma def ko version live, may leen ko seen korité, comme daaw ni ma defee woon ku may laajte bu Serigne Babacar Sy. Daaw moom laa leen mayoon ndëwënal, mais ren nag yëngal la.
Yëngal.
Waaw.
Xale yaa ngi koy waajal.
Yàlla na yëngal.
Kon neex na. Ñu gis ni bas bi ba mu ñëwee avant koor gi la ñëw, mu tax na tey yéen artistes yi seen liggéey doxatul noonu, parce que ku nekk xam nañ ni soirée mooy tax ngeen di lii nii, ngeen di fajee seen soxla wala si ngeen di yoree yenn weccet yi wala yenn xaalis yi. Ñu gis ni bas bi ñëw na avant weeru koor. Sidi Diop, amoon nga ay contrat avant mbas bi wala?
Ah mais bien sûr, amoon naa ay contrat yu bari yoo xam ne dama ko waaw seede Allahu, yoroon naa contrat yu bari parce que maa ngi waroon a jouer le 3 avril, maa ngi waroon a jouer stade Kaolack. Le 5 avril maa ngi waroon jouer Bargny. Le 6 avril maa ngi waroon a jouer Mbour. Lendemain Korité bi, Korité maa ngi waroon jouer fii Dakar. Lendemain Korité maa ngi waroon a jouer encore Kaolack, parce que Kaolack dañ ma fa jël ñaari contrat, waaye yàq na lu bari.
À peu près contrat bi ñaata million la?
Su ma juma war na dugg ay 30.
30 millions yoo xam ne da nga ko perte wala da nga ko delloo wala da ngeen di
Non, pas delloo, yoo xam ne signé nañ ko ba pare, seeni borom dugal seeni avance, fay seeni sono, fay seeni lumière. Mais xam nga programme mu Yàlla rek moo juste. Seeni borom li ñu mën mooy te nag boo demee Kaolack taf nañ fépp track, taf nañ seeni track, defar nañ seeni affiche, te xam nga affiche rek dafa cher fii, kenn mayeetul dara. Defar nañ seeni affiche, defar nañ seeni panneau, fay nañu seeni publicité. Ah, commencé woon publicité bi di daw ci rajo bi, ñii ñi commencé di def caravane. Mais nag suñu borom noonu la ko nammee woon. Jotoon nañ yëkkati seen avance jox Sidi, ñii jox seeni kii. Sidi Diop tamit jël xaalis moom tamit fay ay sonoom ak affaire yooyu. Mais lii la Yàlla dogal.
Ñu bari nee nañ instant yi artistes yi yéen instant yi seen xaalis bi bëreetul.
Ah mais bon, mais affaire bi xam nga sant Yàlla du ci xaalis wala mu bareek mu néew. Waaw, ndaxte mën naa bari te du barkel, mu néew te barkel. Affaire bi nga xëy suba ba ngoon jot rek, man li ma koy waxee sama gars yi, nga xëy suba ba ngoon kenn fëggu la laaj la bor, nga ndékki ci jàmm, añ ci jàmm, reer ci jàmm, te mu leer la ne lii ba nga koy def suñu borom xañ na ko ñu bari jox la ko. Man loolu laa tuddee ak cant. Waaw, man loolu laa tuddee ak cant.
Est-ce que yaakaaroon ni ministre de la culture war na am lu mu def ak yéen artistes yi, parce que yéen tam seen baat rek ngeen moom ak tëgg soirée?
Question boobu moom dama koy joxaat ministre de la culture moom dama koy
Non, yow laay laaj. Est-ce que yaakaaroon ni war na leen jox dara?
Est-ce que war nañu jox dara?
War na xool.
Moom mi ngi ñuy seetaan.
Mu ngi leen di seetaan.
Mais Sénégal Àdduna koy seetaan.
soxla ngeen ko. Mais est-ce que soxla ngeen ko?
Mi ngi ñuy seetaan, da nga ma bëgg a dugal. Mi ngi ñuy seetaan.
Mais dama la laaj, xam nga mën nga ko bañ a soxla, sa beneen moroom soxla ko. Dama lay laaj, est-ce que yéen sa artistes yi soxla ngeen ko?
Ba xam ñun artistes yi soxla nañ ko.
Ndimbal boobu.
Naa la jël ci suuf.
Déedéet.
Non, naa la jël ci suuf.
Non, demal vaar.
Naa la jël ci suuf.
Juróom.
Xam nga ni ngeen sama xarit nga, naa la jël ci suuf.
Ah si nii sànq loolu la ma wax, nee na instant yi soxla na ndimbal trop, donc jéem leen ñëw yéen fan si Sidi Diop bi, ndax sonn na, sonn nga de. Bàyyi
Non, sama soppee nag ñoom, wax dëgg Yàlla, suma doom yi, suma xarit yi, suma soppe yi, suma papa yi, wax dëgg neex Yàlla, ñoom sumay xarit lañu. Yenn saa da ngay bërki dem dama toog ndeysaan nit sone fii, suma benn xarit bu tudd Jibi dëkk Belgique, ma ibbi mu ne ma ku tudd Jibi moo ma yónni, sa benn soppe bu dëkk Belgique. Ma ne ko waaw, Jibi de suma xarit la. Mu yëkkati teraanga bu bari teg ci sama loxo. Ma woo ko ne ko ah mais Jibi, mu ne ma yow suma soppe nga, ñun dañu daan ñëw chaque jour nga ñuy bégal, xam nga. Kon nag tey bu Covid 19 bi amee, ma ne ko non, mais ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mais ni mu ko defee nag, wax dëgg neex Yàlla, marqué ma. Jibi ma koy nuyuwaale bu baax a baax a baax, waaw. Affaire yi moom man xalaatuma sama bopp chéri. Man bu dee ñun artistes yi, muy man peut-être mu yeneen artistes yëpp, suñu borom donte sax benn affaire bu ndaw la cëralee nañu ko, ñu ngi koy sant Yàlla. Mais am na ñu gën a méttile. Parfois yow doo xool ñi la tane, da nga xool ñi nga tane. Am na ñoo xam ne dafa métti trop ci ñoom. Am na ñoo xam ne tey jii maanaam par jour la ñuy dund. Ma tey jii fii di mën nañ ko fay benn contrat, mu leer ma ne lii mën naa ci dund weer wala 2 weer. Mais tey jii am na koo xam ne day xëy julli fajar, bu jugee ci jàkka ji day jubali uti balaa xale di yeewu mu ñëw joxe dépense. Tey jii kooku bu amatul fu mu ko utee, man ñooñu laay xalaat. Waaw, ñooñu laa gën a xalaat que sama jëm.
Mais yow yaa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi Yow kon Sidi yor nga.
bien sûr. Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Kon tey nga.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Album bi fu mu toll?
Waaw, album bi ñi ngi ci liggéey, ñi ngi ci liggéey. Daanaka def na un an et quelque. Waaw, mais daal am nañu yaakaar. Xam nga nit moom li ngay liggéey nga xam, Yàlla mooy xam kañ lay sotti. Mais am nañ yaakaar mu génn ci décembre bi incha Allah. Ñi ngi ci liggéey, waaye boobu ba tey rek Yàlla dafa dogal heure bu ñu liggéeyee Bu ñu ñëwee ci kër gi fii répété, créé waat beneen morceau bu ko dàq, ñuy dindi yi, defaat yi. Looloo yéexal album bi, mais bu dee album bi globalement pare na. Day am yeneen yu bees yu ñëw.
D'accord, maa ngi fàttaliku mosoon naa la jël, nga ne am yaa ngi préparé sa album, mais dafa am ñi ngay àndal si job bi, ku mel ni Sidiki Diabaté, ku mel ni Wally. Est-ce que album bi tamit mën nañ ko xaaree?
Ay featuring, mais bien sûr, bien sûr nañ ci xaar nañ, mais bien sûr nañ ci xaar ay featuring, pourquoi pas.
D'accord.
Waaw.
Mais ni ngeen di toogee ci kër gi, est-ce que di nga tax di nga mën a esprit pour mun a développer ak bind?
Ah mais bien sûr, bien sûr, bien sûr, nii la ñu gën a am jot sax. Xam nga nii moom da ngay am jot. Peut-être bu du woon feebar bi, tout le temps yaa ngi ci sa oto, yaa ngi réglé, yaa ngi ci dëkk bi, yaa ngi dugg ko génn, ne ci contrat yi, playback yi, dugg fii génn. Mais nii am nañu temps toog suñu kër, am nañu temps bind, am nañu temps woo ay borom xam-xam ñu ñëw fii tëju ak ñun, atelier ak ñun, liggéey ak ñun. Loolu am nañu, nii lañ gën a am temps nag, pour dire vrai. Nii nga gën a am temps pour bind say texte, nii nga gën a am temps pour concentrer wu ci sa kër, doxantu, concentré wu, bind ay bagages yu bari. Te albumu Sidi Diop bi bu ñëwee, incha Allah, Ria, Sénégal gépp dinañ xam ne Sidi Diop màgg na.
Kon yes, man dina mun naa mbalax.
Non, bu ñëwee dinañ xam ne màgg na, waaw, parce que xam naa ni ñoom loolu la ñuy xaar ci man. Moo boo déggee, xam nga dañ Olof Njaay da ne xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy. Man nag wax dëgg Yàlla, Sidi Diop bu woon 2018, bu woon 2019, ñaanu ma Yàlla nekk foofu. Ñaan naa Yàlla Sidi Diop bii ñëw 2020, non, ku ko dégg mu évoluer, bii ñëw 2021. Man loolu laa bëgg, dama bëgg sama ren gu ne gàcceel sama daaw.
Sidi Diop, ñu gisoon la ak ménageur, gisatul na ak moom. Tey kan moo nekk sa ginnaaw?
Ku nekk sama ginnaaw bari na, mais nag suma benn frère bu ñuy wax Géki Fay, moom yàgg na ci moom. Kooku du ma ko tuddee sax manager, c'est un jumeau. Géki suma jumeau la, ma koy béggewaale bu baax, di ko nuyu. Géki, Baye Niass, ah Ismaïla, Abdoulaat, Cheikh Pape Bara, Baye Gueye, Alassane, Pape Cheikhou, ah Alioune Sey, ñëpp sama gaay yëpp. Mais am naa tamit sama ay mag yoo xam ne ñi nekk sama ginnaaw
Non, manager laa wax.
Xaadim Gueye suma manager mooy moom laa lay wax, ma ne la Géki la, mais dama.
Mais Jékki am na ku nekkoon ci ginnaawam.
Am na ku fi nekkoon, bien sûr.
Waaw, léegi nag.
Mais nag instant yi dama jël ba mu demee dama, waaw, ba mu demee dama jël affaire yi jox ko Géki muy doxal.
Mais est-ce que tu penses que ak si milieu bu nga nekk, ak sa profil, ak nit ñi la supporter, Jékki mun na la maîtrise?
Géki li gën a am solo ci man am na ko, muy yéene bi. Li ci des ay complément la rek. Li ci des ngay ñëw, xam nga yow da nga ñëw am sa yéene. Caméraman yi nekk ci sa ginnaaw dooleel la, dañu koy jiital rek nekk ci ginnaawam di ko dooleel. Peut-être li muy liggéey xam nañ ko, nand nañ ko, mais li ci gën a am solo mooy am na yéene bi ci man.
Mais ñun nee nañ Omaro sa manager la.
Non, Omaro du sama manager. Omaro suma xarit la, suma père la. Omaro suma papa Omar Diop la tudd, moo ma jël dénk ma ko. Man ko xam sama papa xam ni wax dëgg neex Yàlla dafa am ci lu mu nekk. Ah, sama papa, sama wayjur bu góor, dafa am ci lu mu nekk, di taalibe Serigne Saliou, ah di wóllëre Serigne Cheikh Béthio Thioune, di taalibeem, ah am ci lu mu nekk. Ne Omar nag, vu que ni yow suma raq nga, sama papa moo dalal Omaro ci cant gi. Omaro nekk raqam, mu ne Omaro, vu que ni yow sama raq nga te xam nga mbirum showbiz, te Sidi suma doom la, suma taaw la, te suma sañoon mu yegg fi ñi dégg ñëpp, dénk naa la ko. Omaro nag depuis boobu ba tey mu jàpp te bàyyiwut. Man ak moom relation yooyu la ñu am. Ah booy, lii laa gis de, defal lii ma jëfe. Omaro suma mag la, ku ci mel ni ñoom Kanji Ngañ Demba, Xaadim Gueye, suma père Mbaw, Omar Baas, waa Géejawaay gépp, àdduna. Dama bëri ay mag yoo xam ne ñu nekk sama ginnaaw di ma dimbali, waaye tamit suma benn père bu spécial ci man muy Ibba Sëy, chéri Dekko Ndiaye, baayu Khadija, ah ajaratu may Jeneba Fall, sa yaay, maa ngi lay nuyu sëyeen bi, xam naa ni koor geeng lay rey.
Maa ngi nuyuwaale suñu mère Dieynaba Fall, suñu maman bu baax la vraiment.
Ak suma xarit Cheikh Gueye bëgg Bamba. Waaw, mère Dieynaba Fall yàlla na dund. Cheikh Gueye bëgg Bamba, maa ngi koy nuyu.
Mais Sidi Diop, xale yi jigéen ñi jox nañ la bopp de.
Ah bon?
Xale yi indi Sidi Diop lon, indi Sidi Diop, xëccoo Sidi Diop fii, xëccoo.
Non, ñoom sumay xarit lañu. Xam nga, pour dire vrai rek, man fu ma yegg rek jigéen ñi dañ cee dox jéego yu am solo. Bi may doog a door fii Géejawaay, ñi ngi may dégg xam nañ li may wax. Sidi Family yi ñu njëkk a créé Géejawaay, fii lañ ko créé. Ñoom Ahmed Sall, ñoom Khady Diop, Mounas Ndiaye, ñoom Ousmane Ndour ñoo ko créé woon jamono jooju mu dekkee fii ci Géejawaay. Ñoom yàgg nañu ma bëgg, yàgg nañu may topp. Tey nag mu dem ba mu nekk monde entier, Sénégal gépp. Mais nag ñoom sumay xarit lañ, sumay jigéen lañ. Koo dugal nga bëgg, mais xale yi jigéen ñi sumay xarit lañ.
Ba tey rek yéen ngi si Sénégal 7, seen émission Ndogu Chez. Tey ñu ngi seet si suñu mag, suñu frère comme dab rek. Lan mooy projet Sidi Diop? Ba ma Sidi Diop sonal nga ma, lakkal nga ma.
Danga ma jaaxal yow, jaaxal nga ma trop. Mais bon, projet yi nag, comme li ma la wax léegi, album bokk na ci, album bu mag bokk na ci. Am na ci ay morceaux yoo xam ni am nañu yaakaar bu baax a baax, liggéey nañ ci liggéey boo xam ni sénégalais yi bu ñëwee dina leen neex. Ñu ngi waaj tamit tournée nationale, comme li ma la wax léegi, dëkk yi ñu waroon dem, ñi ngi war a dem Koungheul, ñi ngi war a dellu Louga aussi ci stade bi, war ci ànd ak Badou, ñi ngi war a dem Tamba, ñi ngi war a dem Kaolack, Mbour, incha Allah bu ak Bargny. Waaw, yooyu yëpp ci tournée nationale bi la bokk. Dëkk yooyu noonu moo confirmé.
Sa projet si année bii nii, lan moo la gën a marqué, loo xam ne metti na la torop, tey boo ko doon defaat wala boo ko buñ la waxoon nga def ko doo ko defaat?
Bon, lu ma gën a métti ci année bi 2019 bi wala 2020 bi, li ma gën a métti ci 2019 bi, bon, man nag suñu borom daf maa dimbale benn affaire. Man yooyu dama ci bàyyi question bi nag, li ñu ma koy posé bari na, mais du ma ci bàyyi xel. Comme lii métti na ma, du ma ci bàyyi xel.
Ñu gis ni que da nga souhaité woon joyeux anniversaire Wally Seck. Kon léegi yéen ñaar jubóo ngeen, yéen ngi si jàmm.
Wally mosuñu xuloo, sama frère la, sama frère la, sama xarit la, sama mag la. Maa ngi koy nuyuwaale, di ko waxaale bu baax déwénati mook soxnaam, soxna ay dara ak xale yi, waa kër gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa ne nag koor gi jàpp na ko.
Ah, dafa nan la ko jàppee? Non, dafa ragal koor nag de.
Koor gi jàpp na ko, man xam naa loolu, koor gi jàpp na ko. Maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama mbokk artistes yëpp, ah, di nuyu suma mbokk artistes yëpp. Su ma limee rek jum. Ah, suma mbokk artistes yëpp, kaw ba ci suuf, maa ngi nuyu ñëpp, di leen wax déwénati, di leen ñaanal Yàlla gudd fan, seen baat yi wér, kàttan gi bari, mbooloo mi gën a bari, ñoom ñëpp kenn ku nekk li nekk ci sa projet yi, suñu borom, waaw, suñu borom dimbale la ci, jàppale ci ba ñun ñëpp ñu réussir.
Dinañ xaar madame Diop.
Ah mais pourquoi pas?
Tey ban choix nga bëgg ci jigéen, jigéen bu mel na?
Man baaxal rek, waaw, man baaxal rek te ma bëgg la.
Yow ñaata nit nga bëgg nii?
Ñaata nit laa bëgg? Li nga bëgg rek. Ñaata nit nga bëgg yow? Ñaata nit nga bëgg?
Non, man sama yaay rek laa bëgg.
Ah mais bien sûr. Non, man nag wax dëgg Yàlla bëgg naa sama yaay, mais am naa copine. Damay direct. Non, du ma fi toog di wax turam, kooku sama vie privée la.
Léegi dañuy tàggatoo, ñu tëj, après nga may ñu tuuti ci sëñ Saliou, ñu santee ko Yàlla rek.
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu suma soppe yi, ñi tëdd ci hôpital yi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat ci seen kër. Ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi, suñu borom def fi ñu jëm, Yàlla na leen gënal fii ñu jógee. Waa ñëpp am jàmm. Ma lay jaajëfal yow tamit ci nganale gi. Vraiment yow ku baax nga, suma xarit nga. Dañuy xuloo, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree, mais nag bu lépp passé suma xarit nga, ndax da nga may woo, da nga may nemmeeku. Waaw, da ngaa bokk ci man, man tamit ma rawee la noonu. Yi muy wax yëpp nag, ah, daf maa sonal rek, du dara.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal yar nga fi yàgg te wér, sa baat bi wér. Vraiment bu woyee mu neex, bu woyee ñi ñi déglu ko, ñi ñu jox nañ la bopp daal. Di remercier bu baax Bella Rose moo jaar tey si make-up bi, di remercier Bàcc Couture, tey moom moo jaar si yére bi, macha Allah. Di remercier ñi ma àndal ak képp koo xam ne da nga bàyyi woon sa xol ak sa xel yëpp di seytaan Sénégal 7, seen émission Ndogu Chez. Tey nag ñu dalaloon suñu mag, suñu frère, di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee, si beneen ndaanaan, si beneen thème ak si keneen. Dañ ko fekkoon nag muy répété, mais daf ñu yóbbu rek si sëñ Saliou, xol yi féex.
Dëgg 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 daale. Dëgg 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 daale. Dëgg dëgg daale. Tiwlu leen ma, ma woy Sëriñ Saliou Mbàkke borom njurul. Ki may bëgg a woy mooy Sëriñ Saliou Mbàkke borom njurul, borom jàpp ndal xabaat ne borom daaraay la gaal lagan.
Soxna Faati Jaxate la ñu woowe yaay ja, Xaadim Rasool la ñu woowe baayam, Sëriñ Saaliw anday saan Baay Saale Baay Zaal xajoon na fi mbakol mbakol la da daan jekki-jekki di turi xewal Omaro. Ñu naan ko sang bi lan moo ko waral, mu ne maalaa yi ñuy door te defuñu dara, loolu mooy aw ci sama yaram wi. Aka bari woon yërmande, aka bari woon kaaraange. Sëriñ Saaliw nelaw na. Ey, su ngeen ma dégloo ma way man jëmmu jooju ma yem. Riyaa suma seede ma way Sëriñ Saaliw ba ma yaakaar gi. Àddina ñëpp a jooy Baay Saaliw, njanaaw yaa ngi jooy Sëriñ Saaliw, picc yaa ngi jooy Sëriñ Saaliw. Na too wi maam mooy borom xel kom jaaga, wi maam mooy borom njuruleya, wi maam mooy borom janatooriya, wi maam mooy borom xel kom jaaga. Dëgg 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 daale. Sénégal set su ngeen ma teewloo ma woy Ahmadu borom jaam ñi. La mu tontu bira ba ca Ndare, dëgg dëgg moo ko yóbbu Mayamba. Gaañi gaantu woon lañu baa ñu toog fii ca Ndar, ñu yóbbu Ahmadu borom jaam ñi. Rakka ya Ndara Sëriñ Tuuba, ki julli géej ga Sëriñ Tuuba, ki toj Gabon mooy Sëriñ Tuuba, ki toj Mayambaay Sëriñ Tuuba. Kooku moo tawloo Sëñ Mustafa, daa di jaatloo Sëñ Muntaxa, bàyyi Sëriñu Saaliw sama yaakaar gi, bàyyi Sëriñ Abdulaat, Sëriñ Abdu Xaadre, bàyyi Fallu mooy Sénégal. Sëriñ Fallu mu jawaate ëppi ndongo moo gën a neexle.